Dama déglu léegi-léegi benn kilifa tiijaan muy wax loo xamante loolu amul. Loolu laa bëgg a ñëw leeral. Dafa doon yedd taalibe yi ne leen bàyyi leen di xiiroo ŋaayoo, di waxante lu ñaaw, ndax tarixa yi comme ngir yi la. Ma ne loolu amul, tarixa yi bokkul ak ngir yi. Ngir yëpp mooy imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad, Shafii, ñoom ñëpp. Lan moo tax ñu sos seen école yooyu noonu? École yooyu noonu mooy que ne xadis day ñëw wala alxuraan ñëw, kii déggee ko nii, kii déggee ko nii, nga xamante ne seen wuute delluwaatul ci seeni bànneexi bakkan, waaye dafa delluwaat ci xadis bi naka lañ koy déggee wala aaya bi naka lañ koy déggee. Wuuteeg nag tarixa yi nga xamante ni ñoom dañuy teg fële alxuraan, teg fële xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fent seen jaamu yàlla yi bokk. Na ma fi kenn indil jaamu yàlla boo xamante ni Abu Xanifa wala imam Shafii wala Ahmad wala imam Malik ñoom ñoo ko sos. Amul. Ñoom bañ nekk ba lañ doon wax moom mooy kene fépp fu xadis wéree moom mooy sama mazhab. Su fekkee ne wax naa loo xamante ni dëppoo wuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xadis wala alxuraan, jël leen waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen sànni samay wax. Jan sëriñ fii nii njiitu tarixa ngay gis ay waxam dëppoo wuteeg alxuraan, dëppoo wuteeg sunna, ñu sànni ko? Abadan. Chaque jour dañ koy wutal tegtal, chaque jour dañ koy layal, baatin la, ah xaqiiqa la, wala yu demee noonu. Ba pare, ana wird bi imam Malik sos? Amul. Ana wird bi Abu Xanifa, imam Shafii, Ahmad? Amul. Waaye tarixa boo gis bu nekk am na wird boppam, am na wird boppam. Naka noonu tamit ba ci ay xeeti mbir yi nga xamante ni daganul jullit defal ko nit, ñoom dañ koy autoriser seen tarixa yi. Lu mel ni lan? Lu mel ni di sujjootal nit, lu mel ni di jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira. Loolu lislaam nga xamante ni ci alxuraan ak sunna dafa fees jël ci loo xamante ni day dàq loolu, di wane ne kenn waru ko defal doomu aadama. Naka noonu tamit lu mel ni gis yàlla. Ñaata ci ay tarixa ñoo fi nekk ñoo xamante dañoo woote woo gis yàlla? Bal ci tarixa bii may wax, tarixa ñeseen, di woote woo ne ñoom naka noonu tamit yàlla lañu wala lépp yàlla la. Loolu fan la saxee ci alxuraan? Fan la saxee ci sunna? Yàlla wax ne qul huwa allahu ahad, yàlla kenn la. Kon tarixa yi bokkul ak bokkut ak ngir yi, déedéet. Tarixa leneen la. Tarixa da ngay am droit di fent say jaamu yàlla, di fent say mbir, te ngir moom du fent dara. Bal wax na sax ne la man bu ma amee loo xamante ni dama ko wax te fekk dëppoo wut ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sànni fa samay wax, nga jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii ban taalibe moo fi sànni waxu sëriñam di topp waxu yàlla, waxu yonent bi? Abadan. Lu sëriñ bi mënti bind danga ciy d'accord, waaw, wala boo ci d'accord nga ne muut noppi. Li may wax ni réalité yaa ngi fi. Kon encore une fois, tarixa bokkul ak nakal tudd ngir yi, déedéet. Comme ni ma ko waxee, tarixa yëpp dañoo am seeni wird bopp, te ngir yi benn doo fi indi benn wird ne wird bii nii ngiru imam Ahmad la, Shafii, Abu Hanifa, imam Malik ak yu demee noonu. Kon loolu encore une fois caaxaan la. Tasawuf leneen la, tarixa leneen la.